Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi waajal bisu xasida bi nga xamante ni moom la ñuy amal at mu jot ci Amérique bii. Ñu ngi koy amal Touba Nashville, incha Allah 15 avril bi ñu jëm bu soobee Yàlla. Waxtaanuñ sëñ mi bëgg a toog sëq ak sëñ Bassirou Mbacke Xelkom nag, moom mooy ab yëgle rek boo xam ne day jëm ci bisu xasida bi, ak it bu ñu noppee laaj ko tuuti ay leeral ci xasida yi. Moom la ñu indi woon nag, mu ñëw barki dem ngir ñu waajal bis bi, moom moo war a waxtaan bis bu soobee suñu borom. Kon bismillah sëñ Bass, xanaa ñu jox la rek nga wéyal, bismillah.
Sëñ Modou, nu ngi leen di delloo nuyoo, di leen delloo ab ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu màgg boobu ñu dëgmal, di ñaan suñu borom mu yóbbu nu ci ak jàmm, di nuyu mbokki taalibe bi yépp fii ci biir réew mi di Amérique ak ca bitti. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ndax bés bi noo ko bokk. Di am mbégte lool ci jataayowaat ak yéen ci ren ji. Daaw ñu defoon ko, ñu ci sant suñu borom ndax nit ki lépp lu mu def daaw, ren ji mu def ko ànd ak tal ak fekke rek war na caa sant Yàlla. Kon ñoo ngi ciy sant bu baax. Di gën a kon nag wax ji moom mi ngi jëm rek ci soññee ba tey rek, nan daan soññee ci bis yu mel ni. Damay wax ni sëriñ bi, sëriñ sëpp ku ci ne rek dafa am yoon wu muy jaar ngir jubbanti aw nitam ak ngir teg leen ci aw yoon ak ngir leen won leen yoonu Yàlla, won leen rek yoon wi mën a amee gërëmul Yàlla. Moom nag yoon wi mu tànn mooy xasida yi, te mooy julli ci yonent bi ak tagg ko, xidma daal, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jaar. Kon xasida yi sëriñ bi moo ci daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ci biir loolu it ak defaram, defar gi mu war a séq ak i taalibeem, lu ci bari daf ko ndaxañ ci biir xasida yooyu. Ndax ni kilifa yu baax yi daan def, ku ci ne boo fi nekkee di tarbiya say nit, boo demee ba war fee jóge it, suñu borom jox la werd. Werd li muy tekki mooy tariqa, werd boo xam ne boo ko fi bàyyee day mel ni yaa ngi jëmmoo ak ñoom di leen jubbanti, di leen teg ci aw yoon. Mu mel ni mbootum awraad yu yëpp nag moom def na ko ci biir xasida gi. Moo tax ba muy tagg ca Masaalikul Jinaan, ba muy leeral ngëneel yi am ci sikar zikru, wax na ngëneelul bismillahi rahmaani rahim, wax na ngëneelul la hawla wala quwwata illa billahi al azim, wax na ngëneelul hasbunallahu wa ni'mal wakil, wax na ngëneelul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu ci agsi nag dafa man daf ko jox gëdd gu leer, ndax dafa wax ne amma salaatuna ala nabiyyi Muhammadin xayri bani lu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi. Mu wax ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom gannaaw boo joxee sa farata mooy li gën a rëy ci lu ab murid jafandu, mooy lu gën a rëy ci loo tey. Kon loolu daa cee teg sax ni xad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi li jasbihi lfata li qurbil xibbi. Mu ne imaamu Sanusi sax yaxal na ne julli ci yonente bi doy na walis nit ki di am cheikhul murabbi, boo ko bari dee ngir def lay xëcc nga jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni kon ci bayit woowu rek danañ ci déggee li mu wax ci biir xasidaam yi, ndax xasida yi ginnaaw génnul tagg yonente bi ak julli ci yonente bi, ndax dafa xaaj at mi juróom benn ñaari xaaj, wax ni juróom benn weer da koy tagg yonente bi, juróom benn weer yi mu koy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Bayit woowu rek moo firiwaat li mu wax ci biir bay xasidaam gi wax ni kitaabati dafa wax ne tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin, samay xalima mën naa eggal nit ki ci Yàlla ci lu muy dugg xalwa. Delluwaat ci wax ni kitaabati faaxa suyooxa tarbiya wa kulla xayrin, sama mbind kawe na sëriñi tarbiya, kawe wépp yow wa suyooxa tarxiya ak sëriñi tarxiya yi. Day mel ni bayit bi moo waxoon ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la firndeelaat fii ci biir bi muy wax ci biir xasida yi nii. Moo tax rek ma ni ab soññ lay doon ci murit bu mën a doon rek mu fonk ko, te lu ñuy def ci kenn di ko def rek mu ànd, bu ñu doonee ñaar def ko ci lay ëpp doole, bu ñu doonee ñett def ko mu ëpp ci doole, bu ñu doonee ñeent def ko, bu ñu doonee 100 def ko, bu ñu doonee 1000 def ko, lu ñu gën a bari rek bu dee lu baax la ca la yiwooy ëppee. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni jullig mbooloo gën na jullig kenn 20 yoon ak nangam. Am na ñu koy def 25, ñu ni 27, waaye loolu rek danañ ci dégg ni dañ ciy dégg ñun ni lépp lu mën a doon ci aw yiw ñu booloo def ko mu ëpp doole kenn képp di wër di ko def. Kon léegi ñu ngi gën a soññi taalibe bu baax ci loolu yi, ndax buñ ko defutoon di def leneen, ndax nit ñaa ngi dajaloo di dagg ay billets yu cher ngir di seetaan ay làmb, ñi dajaloo dagg billets yu cher ngir di seetaan football, ñi dajaloo di seetaan ay woy. Loolu kon saa buñ dajaloo luñ ca def ci wërsëg te lépp ñu jublu ci rek fàkk sàkku ngërëmul Yàlla ak delluwaat ci Yàlla ak fàttaliku ko, loolu tawfeex féetu kaw ñi koy def ak ñi ci jàpp. Moo tax ñu ci soññ mbooloo mépp ñu jàppale leen ci te ànd ko yéen, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfeex, eggal leen ñu ci jàmm. Lépp luñ ci def ci aw yiw it mu nangul na ko, fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yegul. Innahu ala zalika qadirun wa bil ijaabati jadir. Sant nag mboolem taalibe yi, bokk taalibe yëpp ci rafet njort gi ñu am ci man. Woowal ma daaw te ñu woowal ma te ñu war a mën a woo bari nañ lool. Ma jàpp sax ni luñ may def rek mën naa am sax fii rek ci biir dëkk war nañ fa mën a lijjanti sax murid bu moo ko dàq foofu, loolu laa yaakaar. Kon buñ ci sonnee ba di ma woo di ma andi rek, loolu ak rafet njort la. Yàlla na suñu borom dëggal seen njort yooyu, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex, di defal nu mucc ak xéewal ci barke Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Bachir, kaddu yi matala na lool, Yàlla na taxawaay bi yàgg ci barkeb xasida yi. Xanaa amoon rek ay ñaar ba ñett bay duñ bëggoon a laaj jublu ci soññe jëm ci mbind mi. Demee ni ki waj'al tawalifi anwaran tanuur saatiatan bi hurmati nuuril munir, ak iza katabtu ihtazza arshul maliki wa ihtazza bi tasbihi kullu malaki. Waaw, ñaar yooyu daal xam naa ne
Sëñ Modou, xasida di naka jekk ma daan wax rek, ñu daan wax ne xasida xasdu te xasdu borom. Waaye may wax ni lim ci kaw gi, maanaam kaw mi di liñ ci mën a dégg ci kaw di moom leer na, lam ci jublu ci biir nag moo xam, waaye kaw gi daal li muy tekki mooy waj'al tawaalifiya anwaaran tanuur, na nga def sama tawaalif yi, samay taalif mu doon ay leer yoo xam ne day leer tanuur saatiatan, mu doon ay leer yoo xam ne day jolli di leer fu mu toll, bi xormati nuuri, ci xormay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Almunir da ko tudde an nuur, almunir kay aji leeral. Ci xorma yonent bi nag def sama leer, sama xasida yi, sama taalif yi mu nekk ay leer yuy jolli fu mu toll. Waaw, leer guy jolli nag leer na, ndax fi mu toll nii mbooloo murid mi fu ñu nekk di jàng xasida am na luy tàbbi ci seeni xol ci ak juboo ak bëggante ak jikko yu baax yi suñ borom def ci ñoom. Loolu mooy leer yi nga xamante ne di ginti nit ki jëmee ko ci Yàlla. Nam ko ñaan noonu la ko suñu borom defee ci ba def ci lu kaw njort sax nag. Ba ca des mooy ida katabtu tazza arshul maliki wa tazza bi tasbihi kullu malaki. Am na feneen beneen bayit boo xaw a dem noonu boo xam ne dafa xam ne ida katabtu tazza arshul baaxi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi, benn xeet wi la. Loolu ba tey lim ci maanaam kaw mi la muy tekki ci kaw mooy saa bu ma bindee arsh jaayu, malaaka yëpp jaayu di sabal Yàlla. Mu mel ni kon mbindam am na fu ko sunu borom teg ci ab réyaay, ba tax na bépp xol boo xamante ni liimaan mi ngi ci yow, xasidaam yooyu dina yëngal sa xol, ndax lay yëngal aras di yëngal malaayka yi, kum yëngalul kon woyof ba ëpp nga def. Loolu laa jàpp.
Benn ba ñaar rek, ñaari bayit rek. Demee ni ki fu mu koy waxe ci xasida Cheikh Ramadan yi, xare Badar ni mu toll ci lislaam, muy wax ne Maddaliya siral masuna man jaal xat ya misla yawmi badrin fan jaal, bayit boobu daal xam naa ni ko méngalee foofu, bëggoon naa ci ak leeral.
Waaw, loolu it ba tey noonu ma waxoon rek ci njëlbeen gi, mooy ci maanaam kaw mi liñ ci mën a déggee mooy suñu borom def na sama mbind mu mel ni bisu Badar, bisu Badar, te noonu la ko defee, noonu la ko waxee, mu def ko mu ni bisu ba mu mel ni bisu Badar, te nekk nag mel na ni bisu Badar it nag. Kon Badar moom mooy bés bi nga xam ni ci la suñu borom xaajale dëgg ak fen, ci la jullit yi gañee ngañaay lu rëy lu leen bett, loo xam ni keroog daal mooy bis bi nga xamante ni ci la islaam amee woon ndam loo xam ni amaatul lu ne toll, te du amaat lu ne toll bu mukk, muy bisu Badar. Bisu Badar daal ci la ndamul islaam taxaw. Kon mbindum Sëriñ Tuubaa ndam lu toll ni ndamul Badar la suñu borom wax ne def na ko ci, def na ko ci xaajale dëgg ak fen ak leeral ak leeral dëgg ak caaxaan. Waaw, loolu daal.
Jërëjëf sëñ Bachir, xanaa bay du may tëjee rek boole kook tuuti leeral ci sëñ bi ni mu daan soññe ci xaside yi. Muy xisa boo xam ne dama ko jële ci ko xam ne da ko jële ci waa barsàq yi, nga xam ne da ko ne ku baax ki nga xam ne daawul jaax sax ci tur wi, daanaam da leen daan wax léeg-léeg ne leen ku mokkal xasida sàngam ma neexal la nangam, wala ku mokkal génn xasida ne ku ko mokkal ma nett la xasida sàngam ci géej gi. Yooyu yëpp nekk ab soññe boo xam ne sëñ bi da ko daan def ci xasida yi. Ak itam bayit bi may tëje rek mooy kitaabati kabatatil fujjaara wa fi sabilillahi lan ujaara, naa kooku buñ ko mën a leeral.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Modou. Soññe boobu nga wax ne sëñ bi daana ko soññ ci xasida yi, sëñ Modou sëñ Mouhamadou Diop yi daal daana wax ne sëriñ bi daana wax ne yii saa dina gestu ab murit ba bëgg a def ci moom dara, fekk xasida yi defal ko ci loo xam ni la mu doon bëgg a def daf koy far rus, daf ko ci rus def far. Kon loolu ab soññee la buy tekki ni murit bi war ne fonk xasida ngir dafay wuutu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci moom. Waaw, la des nag mooy kitaabati kabatatil fa jaara, mooy sama mbind dafay këpp mboolem kàccoor yi, wa fii sabilillahi lan ujaara, mooy yoon yàlla kenn du ci rawanteeg man. Waaw, kenn du rawanteeg man ci yoon yàlla.
Fa tabarakallahu, jërëjëf.
Kon yéen ci yàlla yëgale jàmm.
Amiin ak sëñ Tuubaa, jërëjëf, jërëjëf, yal na yàlla.